Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki kappaango gi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp. Waa di ñëw di def ab siq jéego, ab toppaat ci ginnaaw jëmm jooju yi nga xam ne, ci ginnaaw xasida ak jëmm jooju yi nga xam ne moom la ñuy wax Cheikh Lo Touré. Cheikh Lo Touré nag génn jëmm la joo xam ne daanaka ñu baree bari xam nañ ko ci internet bi. Mooy jëmm jooju yi nga xam ne mooy woote woo ay fanaa wook yu ne, di wax ay toj-toj ak ay njombe yoo xam ne da koy wax ci kaddu kuy wax ci Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, te la muy wax Sëñ Tuubaa set ci wicc. Waaw, yu ne moo koy askanale Sëñ Tuubaa, yu ne njombe yu bari moo koy wax. Njombe yi muy wax nag, yi muy bind di ko taalif, yi muy tuddee taalif moom, donte moom loolu la muy bind moom dara baaxu ci moom, mooy lu ci bari dara wéru ci, dara baaxu ci, waaye la muy tuddee taalif moom, gone yi ndaw yi ci baree bari ci ginnaaw bi moom lañ jël di ko mokkal, di ko nekk ci internet, wër kenn ko nekk ubbi sab compte di ko tariwaat, di ko répété. Moo xam yami wolofal ci ay wolof la, moo xam yami wolofal ci di ko jéem a bind ci arab la. Daanaka mooy yàq booy yi rek yooyu, daanaka ci la booy yi dégluwaat di ci yàqoo rek. Léegi nag moom comme daa nekk ab wootekat boo xam ne daanaka la muy woote moom mooy koy woo nit ñi jëme leen ci buntu jahannam, ndax tax na ay booy, ay gone gi ndaw, ay tuut tànk yu ndaw yoo xam ne ci jàng lañ tolloon, jàngatuñ, dañuy wël wooy tuddee seen bopp ay kennal man, di bokkaale bokkaale yoo xam ne da ngay waaru ci suñu borom, ak wax yu rëy yoo xam ne lépp daanaka saaga Yàlla guddeeg bëccëg, ak neenal diineem ji, ak saaga ak doyadal alquran, ngir yii nga xam ne ay virus la yoo xam ne Cheikh Lo Touré moo koy bind di leen ko jox. Cheikh Lo Touré moom yi nag suñu borom bi azza wa jalla da ko won boppam, maanaam da ko won boppam, maanaam mooy li ma leen di wax ne leen yéen ak réer moo leen yóbbee, maanaam lii nga nekk yëpp ak réer moo leen ci yóbbu, ak réer ak ñàkk xam. Moom nag suñu borom da ko won boppam, ndax xasida gi neen da ko taarif, neen di ci tagg yonent bi alayhi salaam, di julli ci yonent bi. Te loolu li tax ñu koy def mooy dañoo bëgg a wan ne ñe leen tuddee ay bokkaalekat, ñoom mii dañuy taalif ay téere di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonent bi alayhi salaam, man daan naa ci xamoon naa ci ñoo xam ne yonent bi alayhi salaam booy naar ci jëmmam, wal iyaasu billahi tabaraka wa taala. Maa ngi tuub baax ci jaar gi ma ci jaar. Daan nañ wax booy naar, nga defee ne ku nekk la ñuy waxal, nekkate yoo kañ jublu ci booy naar mooy sayyidul wujudi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sun borom, maanaam li ma waxoon tut tànkam ni tut tànkam dafa am seen kenn ci ñoom ku ma yónnee ay xasidaam, Yàlla def ma dugg ca lien ba xool xasida ga, waaye xasida gaa nga yàqu-yàqu goo xam ne da ngay waaru ci sun borom. Lépp li ko waral mooy takalluf ak wax ci loo maîtriser wul ak loo gëmul. Tey léegi nañ tàmbali topp xasida gi ba mu jeex tàkk. Nañ ko tàmbalee ci amaana mu def ñi def ko ñaari jotaay wala benn jotaay. Nee na xasida gi mi ngi ko tuddee qasidatun mu'til xayraat fi salaati ala xayrul bariati. Maanaam Cheikh Lo Touré boobu na xasida gi lii nag, maanaam diglu, maanaam turu xasida gi rek baaxul. Maanaam xasida gi jàng topp naa ko am jeex tàkk, waaye bayit yi ci baax yaakaar naa ñett la xaw ma ñaar, wala kon bayit yi ci baax matul juróom-ñaari bayit, wala boo ko matee ci la yem. Maanaam adresse téere bi nu mu tudd sax ci jëmm baaxul. Mu'til xayraat fi salaati ala xayrul bariati, loolu baaxut. Kenn du wax mu'til xayraat fi salaati ala xayrul bariati, di kenn du ko wax, déedéet. Da nga naan mu'til xayraat fi salaati ala xayri ala fi salaati ala xayril bariati, loolu la ñuy wax. Waaye boo nee xayrul bariati te xayri nekk ism majruur boo xam dañ ko war a jar ci ala gi war koo jar, nga dam ma ko, loolu day loolu la muy firndeel mooy ku xamul fi muy taxaw ba pare bëgg a bind. Na xasida gi Sëriñ Cheikh Lo Touré moo ko bind, moom Sëriñ Omar Touré, moom Sëriñ Abdou Karim Touré, moom borom Touba. Léegi dèjà li gën a yàqu, li njëkk a yàqu rek mooy turu xasida gi daf jëma baaxut, loolu na ko defaraat. Mu'til xayraat fi salaati ala xayril bariati la ñu war a wax, waaye warut wax mu'til xayraat fi salaati ala xayru. Beneen bi it loolu benn la. Nañ tàmbale ci page bi fii, nee na salli alayhi ka baqaaullahi rabbu sama wal ardi ya ilahi. Bay bi tamit dara baaxu ci. Kenn du wax salli alayhi ka baqaaullahi, loolu kenn du ko wax mukk, baaxut. Loo war a wax salli alayhi ka baqaaillahi, hamza gi danga ko war a kasra ndax daa nekk mudaaf ilayhi, ndax kaaf gi mu jokk day am atteem mudaaf ilayhi, te mudaaf ilayhi ab atteem ci làkki yaaram mooy dañ koy kasra, dañ koy jar.
Allah ba mu nekkee mudaaf ilayhi pare nekkaat mudaaf, kon kenn du wax salli alayhi ka baqaullahi, loolu baaxut. Mu tekki ne rabbu sama wal ardi yaa ilahi. Cheikh Lo Touré nee na mu tekki rabbu sama wal ardi yaa ilahi, kenn du wax rabbu sama wal ardi yaa ilahi, déedéet, rabbi sama la ñuy wax. Maanaam mënoo wax ka baqaullahi ba pare wax rabbu sama, mënta nekk, ndax rabbi moom lu bon bon maanaam taabi lay nekk, benn day nekk badal wala mu nekk naat wala mu nekk ataf maatuf moo xam ne dañoo ataf, dañoo xadaf adat ba. Maanaam yii nag grammaire la, maanaam naxwu nag mënoo koo ñàkk a jàng pare nan da ngay bind ay xas tagg yonent bi alayhi salaam, wala nga yem ci ay wolof, kon ndeem sax say wolof wér na, te nag kenn déggu ci wolof, wolof pire wo dëgg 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 wolof kenn xamu ko ci. Fi ñu am na baat wolof yoo xam ne boo leen ko waxoon ñoom ñi kenn du ko xam, maanaam di woote woo yoo xam ne yow àggoo ca. Waaw, kon rabbu sama kenn du ko wax, rabbi sama lañ war a wax, wal ardi yaa ilaahi. Kon bayit boobu baaxut. Mu teg ci ne jalla jalaalu wa azza al kamaalu. Lii nag waxuma la, xam nga Sëriñ Tuubaa waxoon na ni wa baadaha la budda min alaati lil baxthi fi lxadiisi wal ayaati kan naxwi wal aruudi wal bayaani wa lugati al arab wal maani. Maanaam mënut a ñàkk ci sàkkatu xam-xam bi mooy mu sàkku yi nga xam ne ay jumtukaay la yi nga xam ne moo koy permettre ci yu bari. Ñoom nag yii ci bari dañ koo jàngul. Cheikh Lo nee na jalla jalaalu wa azza al kamaalu salli alayhi adad al jamaalu. Bayit bi tamit moom daanaka moom bokk na ci bayit yi gën a bon moom. Jalla jalaalu kenn du ko wax, maanaam jalla jalaaluhu nga war a wax. Damir ja bu fekkoon ni suñ borom maanaam arud bi sax baaxut, way yu baaxut, la luxe bi baaxut, arud bi baaxut, maanaam kenn du wax jalla jalaalu wa azza al kamaalu mukk. Wa azza al kamaalu da nga ko waroon a laafal kamaalu man, ndax fii mayewuñ fu mukk alxadaf lil maaruf. Ñaareel bi liif ak laam gi nekk ci alkamaal da nga ko waroon a dagg. Li tax nga waroon ko dagg mooy li nga waroon a laafal alkamaal laafaloo ko. Loolu it mu teg ci salli alayhi adad al jamaalu, loolu tamit dara baaxu ci moom. Salli alayhi adad al jamaalu, loolu moom mooy lan moom? Kenn du wax salli alayhi adad al jamaalu, salli alayhi adad al jamaali lay doon, ndax aljamaali mudaaf ilayhi dañ ko war a kasra, boo ko domm bi ba pare mu nekk mudaaf ilayhi, loolu ku xamut moo koy wax, waaye salli alayhi adad al jamaalu kenn du ko wax. Darura shi'r yi tam mayewu ko ci buntu bu mel nii. Kon alkamaali nga war na fexe mu jar, bu ko defee aljamaali mën a jar. Gannaaw yow da nga yaakaar ne maam Cheikh Lo Touré moom daa jàpp ne ay way moom ndax ñaari xàbb yu nduroo rek moom loolu la foog, moo tax ñu day dóor nu mu ko neexee fekk li bind dara baaxu ci. Mu teg ci salli alayhi Sayyidil majidi ala albashiri Sayyidil wujudi, salli alayhi Sayyidil majidi ala albashiri Sayyidil wujudi. Waaw, bay bii de moom baax na, bii moom tane na macha allah. Donte nag Sayyidil majidi moom la jublu, maanaam bu fekkee sayyidil majidi gu njëkk gi daa jëm ci suñu borom bi tabaraka wa taala, bu fekkee moom gu jublu moom mën naa baax, waaye manqué na yaa googa, yaa gi nga xam ne yaa ul mutakallim, damir jooju nga xam ne danga ko waroon a laafal boobu moom tane na. Loolu mooy page bu njëkk bi. Nga ñëwaat fii mu ne la salli alayhi adad al kuffaaru, nee na ba tey ci yudu asalaam la jëm. Yudu asalaam boo ko jox da nga koy jox lu set, waaye lii nga bind ci yudu asalaam moom dara gënu koo xajam rek, maanaam luxa bi salte na, arud bi salte, arud moom doo baaxul moom, amul benn bayit bu tege ci arud bu baax. Rajas bi nga ko bëgg a tëgg it amul benn bayit bu ci baax moom. Nee na salli alayhi adad al kuffaaru ala nabiyi Sayyidi al abraaru. Lii mooy lan moom? Kenn du wax salli alayhi adad al kuffaaru, déedéet, adad al kuffaari la ñuy wax, ndax moo nekk mudaaf ilayhi, danga ko war a jar. Ala nabiyi Sayyidi al abraaru kenn du ko wax mukk, ala nabiyi Sayyidi al abraari la ñuy wax, bay boobu baaxut. Mu teg ci salli alayhi adad al fujjaaru ya allahu ya qahaaru ya jabbaaru, loolu tamit baaxut. Kenn du wax salli alayhi adad al fujjaaru, salli alayhi adad al fujjaari la ñuy wax. Mu teg ci salli alayhi adad al tuyuuri, foofu de tane na moom. Salli alayhi adad al tuyuuri wa mantiqi tuyuuri fi duhuuri, wa mantiqi tuyuuri fi duhuuri, boobu it bokk na ci yi nga xam ne moom tane na. Mu teg ci salli alayhi adad al kunuuzi wa sahbihi kay ayyuha al azizi. Lii mooy lan moom? Maanaam ayyuha al azizi mooy lan? Ayyuha di nidaa, al aziz di sifa.
Moom aziz gi lan moo ko jar? Aziz gi li ko jar laa bëgg a xam. Kon kenn du wax ayyuhal azizi, ayyuhal azizu lañ war a wax. Fii darurata shi'ri maylu ko, maylu lu mel nii. Teg ci salli alayhi adad al akwaani summa salaamu sayyidul insaani. Maam lii moom bu ko doon firi fi ne waxi dof dëgg la doon moom, ànd nag ni sax baaxut nag. Maanaam lii moom daa baaxut sax ci moom. Salli alayhi adad al akwaani summa salaamu sayyidul insaani, summa salaamu sayyidul insaani. Xanaa sax nga wax ne summa salaamu sayyidul insaani mu nekk ne daa sax, waaye kenn wax summa salaamu sayyidul insaani. Mu teg ci salli alayhi adad al asmaai li wajhi daati xaaliqu samaai. Li moom baaxut moom it. Kenn du wax li wajhi daati xaaliqu samaai, kenn du ko wax mukk. Li wajhi daati xaaliqi la ñuy wax. Qaaf gi danga ko waroon a kasra ndax mudaaf ilayhi la, maanaam yow problème mudaaf ilayhi nga am. Li wajhi daati xaaliqi samaai lees war a wax. Mu teg ca salli alayhi adad al xuruufi, xuruufi madxu cheikhuna al uluufi. Fii moom yàq yi dafee bëri, maanaam fii yi fi boole moo bëri. Salli alayhi adad al xuruuf, foofu am na am problème, waaye mu ne xuruufi madxu mukk. Nan la xuruufi di nekkee mudaaf ci madxu, mudaaf ilayhi nekk mudaaf, madxu nekk mudaaf ilayhi ci xuruuf, bare madxu di damma. Lan moo damma madxu gi? Yemoo ci loolu cheikhunaa gi nga daa, cheikhunaa gi moom mooy lan moom? Cheikhunaa gi lan moo tax nga daa koy damma? Lu tee nga kasra ko? Maanaam xuruufi gi nga xam ne badal la ci xuruufi gële, madx gi da ko waroon a topp ci ak idaafa, cheikhunaa gi tamit da ko waroon a topp. Kon xuruufi madxi cheikhunaa lañ waroon a wax. Al uluufi, al uluufi moom kenn xamul lu mooy lan moom. Page bi tamit bokk na ci yi gën a bon moom ci xasida gi, nga xam ne daa nekk xasida gi moom bay boo nga ni dara baaxu ci rek. Lii mu ne moom la joxe Yonent bi alayhi salaam ngir làqatoo ko. Fii mu ne salli alayhi Sayyidil makki Abdul quddusi nabiyil ummi. Xam nga lii moom baaxul. Salli alayhi Sayyidil makki Abdul quddusi, kenn du wax Abdul quddusi. Bu fekkee da nga wax salli alayhi Sayyidil makki Abdul quddusi nga war a wax, ci kaw la nga war a wax sax bu baaxoon. Bayit boobu it bokk na ci bayit yi baaxul, bayit yi nga xam ne baaxul. Maanaam bu doon maa yow dama koy xool bala ma koo génne, wala nga gaaral ko koo xam ne xam na sax dara ci buntu bi lu mu gàtt gàtt. Nga teg ci yaa baasitu yaa samadu antal waali salli alayhi adada rijaali rabbal wara yaa xaaliqu samaai salli alayhi adada nisaai. Rabbal wara yaa xaaliqu samaai kenn du ko wax, yaa xaaliqa la ñuy wax. Lan moo tax munaadaa mi da nga ko idaafa, munaadaa ci lugal arabiya buñ ko idaafaale da nga koy xadaf. Comme li ñu wax ne yaa saaxiba yi sëjin, foofu sax musanna la. Waaw, yaa saaxiba yi sëjin, dégg nga? Waaw, kon dégg nga bu ñëw yaa saaxiba daari, Sëñ Tuubaa sax wax na ko yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawal, yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin. Gis nga munaada buñ ko idaafaale dañ koy nasab. Kon yaa xaaliqa moo baaxoon, waaye kenn wax yaa xaaliqu samaai, loolu it dara baaxu ci. Te boo nga defaraat ko, loo war defaraat la. Bayit bi mu wax ne yallahu yaa ahadu anta samadu salli ala sayidina Muhammadu. Déedéet, salli ala sayidina Muhammadu moom mooy lan? Ba nga waxee ala sayidina kay muhammadi nga ci war a teg, ndax muhammadi badal la boo xam ne daa war a teg, daa war a topp sayidina, badal taabi la, daa war a topp sayidina. Waaye bu ne wax yallahu yaa ahadu anta samadu salli ala sayidina Muhammadu, mooy li ma ko wax rek. Maanaam moom fi mu ne daa jàpp ne way moom mooy fexeel ba xabbu wu njëkk waa xabbu mujj dañ bokk ay araf rek, mu jàpp ne kon noonu nga ko war a dóoree. Fekk demeewul noonu. Xabbu wu njëkk wa bu ñëwee xabbu wu mujj yi bu fekkee daa nuru xabbu wu njëkk wa it te tegu ci grammaire, yaay xool yow noo ko mën a lijjantee ba keroog muy jub, waaye moom mënoo jeeg loo neex nga dóor, loolu mu tane. Salli alayhi adad al uluhi wa adad al rububi. Bayit bi moom daa baaxul arudan, baaxul maanan. Lan mooy Yàlla julli ci moom limub Yàlla ak limub rububiyya, limub uluhiyya ak limub rububiyya? Adadul uluhi sax kenn du ko wax, maanaam adadul uluhi kenn du ko wax, adadul rububiyya it maanaam sarf ci jëmam nanguwul baat yi mel nii, sarf da ko nanguwul.
Bayit bi mu wax ne salli alayhi adada al amwaali wa adada al arzaqi rabbul waali. Déedéet, mukk, kenn du ko wax, kenn du wax wa adada al arzaqi rabbul waali, loolu baaxut. Wa adada al arzaqi doo wax rabbul waali, déedéet, rabbil waali yi nga war a wax. Waaw, rabbul waali. Waaye fii moom rabbu gi mun fii mënta nekk, rabbu mënta nekk abadan, fii rabbu mënu fi am. Kon yow sa bayit yi daa nekk maanaam xasida gi li ci baax daa bariwul daal. Tout tant que li ma ko njëkk a envoyé avant ma ciy dugg, may dugg ci lien bi, dem ne ko kii ngay wax nii moo bind la. Ma ne ko yow de wax dëgg Yàlla xanaa kii da nga koo bëgg a gàccaar rek, da nga koo bëgg a weer rek, waaye xam nga ne lim bind nii boo xamoon li koy ci fekk doo ma ko yónnee. Li ko ci fekk lépp lépp nag yaa ko waral ndax yaa ma ko yónnee. Man nag dinaa ci taxaw bi soobee Yàlla. D'accord. Fii mu ne salli alayhi akbaru salaati ala nabiyi saaxibu zakaati. Bayit bi tamit baaxut, xabu njëkk yi baaxut, xabu mujj yi baaxut. Kenn du wax salli alayhi akbaru salaati, kenn du ko wax, ndax akbaru fii day taxaw taxawaayu sifa boo xam ne maanaam salli alayhi akbara salaati, waaw, akbara la war, danga ko waroon a sof. Ala nabiyi saaxibu zakaati, dee su ko wax. Ala nabiyi saaxibi zakaati lañ war a wax. Maanaam damma gi ci baa gi nga ko def waru ko faa def, roccil ma damma gi ci baa gi ta nga kasra ko, ndax taabi la wala mu nekk naata ci ala nabi. Bayit boobu baaxul. Fii mu ne salli alayhi adad al anfaasi bi sirri sayxi saaxibul qirtaasi. Mu naa bind day for rek di bind. Kenn du wax salli alayhi adad al anfaasi mukk, déedéet, afwan, kenn du wax bi sirri sayxi saaxibul qirtaasi, déedéet, bi sirri sayxi saaxibil qirtaasi lañ war a wax. Munta nekk, munoo wax ne bi sirri sayxi saaxibul qirtaasi, loolu la munta nekk, ndax fii naxt la moo tax. Fii mu wax ne salli maanaam fii mu ne salli alayhi sayyidi sujaa'i, salli alayhi sayyidi sujaa'i. Est-ce que bëggutoon wax sujaa'i rek? Sayyidi sujaa'i lan mooy sujaa moom? Baadu sujaa gi firi jàmbaar moom la jaawal de bind ko siin su wow. Sujaa gi firi jàmbaar moom laa shakka ni siin su tooyee koy bind, siin soo xam ne day tooy xepp am ñetti tomb, ba pare it ayin gumin till moo cay nekk, maanaam ayin gumin till moo cay nekk, waaye du xaaloon ko moo cay nekk. Maanaam lii man kenn xamut lu mu doon rek, maanaam réer réeraange, maanaam du ma sax, maanaam ñàkk xam gi pare, maanaam lii yu mel nii nag léegi-léegi da koy bind jëmale ko ci mbóosóor yooyu noonu booy di ko tari. Maanaam fii kenn du wax salli alayhi sayyidu sujaaxi, sujaaxi bu fekkee moom la jublu. Bu fekkee sujaaxi nag moom loolu daa mënta nekk nag luxatan. Beneen bi it sayyidi sujaaxi tamit baaxut. Mun a wax salli alayhi sayyidi ga am na lu ko jar, maanaam ab lisim munoo jekk-jekk jar ko te amul lu ko jar, mënta ne, foofu baaxut. Ala alladi fataxa dhil fataaxi, maanaam xasida gi daal doy na waar, xasida gi daal lépp a yàqu rek. Ala alladi fataxa dhil fataaxi, ala alladi fataxa dhil fataaxi, loolu baaxut. Dhil fataaxi dafa jar te fataxa gee daa soxla maf'ul, kon dhal fataaxi la waa doon, wala boog bu fekkee fataax gee warut am maf'ul, da ngaa dagg maf'ul ma ngir ne da nga koy xadaf, ngir ne da ngay taamim, ndax ilmu maani may na loola. Zil fataaxi ba tey day am problème, ana foo ko ataf? Maanaam bayit bi moom daa baaxul guddi baaxul bëccëg. Yemul sa loolu mu teg ci bi lawxika al maxfuusi rabbul xaqi salla alayhi llahu xayrul xalqi. Waa li mooy lan moom? Maanaam Yàlla julli na ci moom, Yàlla bi nga xam ne mooy gën gi mbindeef. Wax ji ku wér dana ko wax, maanaam wax ji ku ànd ak xelam dana ko wax. Maanaam moom li muy bind sax est-ce que xam na ko moom? Maanaam moom li muy bind boo ko laajoon ne ko fi est-ce que mën na koo firi? Est-ce que nekkul ne day for ay bar rek di dajale? Maanaam noonu nga waxee ne Yàlla na Yàlla julli ci moom, Yàlla mi nga xam ne mooy gën gi mbindeef, Yàlla mooy gën gi mbindeef. Déet, maanaam benn da ngaa bëgg yonent bi nga jubloon wax far juum daa de damm fi ne raag yi nga damm rek moo waral coow fi moo tax yàq ci naxwu léeg-léeg mu garaaw lool. Mooy Yàq ci naxwu léeg-léeg mu garaaw lool, ndax fi mu ne damma gi nga damma xayru gi, fi mu ne bay bi daa mujj di firi Yàlla mi nga xam ne mooy gën di mbindeef. Yàlla nan lay nekkee mbindeef ba ah, waaye booy sa pas-pas moom yaa mel ni Yàlla mbindeef la moom. Kon salla alayhi llahu xayru xalqi baaxul maanan, baaxul mabnan. Mu ne bi sidratil muntaha al azimi salla alayhi rabbuna al karim. Lii moom mooy lan moom? Lan mooy bi sidratil muntaha al azimi salla alayhi rabbuna al karimi? Déedéet, karimi na naat la ci jëm. Naati bi nag comme daa jar moom man utam daa war a jar. Léegi ana man utam bi jar fii? Man utam bi jar bi taxaw taxawaay jar mooy naagi damir ji, te naagi mbooloo la, jamu la, te mufrad munta ñëw di naatal jamu lu may ci lu amul xel. Te yow lii da nga koo jëmale ci ay nit, ndax ñun nga wax rabbuna. Kon karimi gi munta naatal rabbuna, munta rabbal, maanaam naa addaalatu ala alfaa'il. Kon kan la mën a naatal? Rabbuna. Léegi moom lay bu fekkee ma lay naatal, kon da ko war a topp. Kon kay ni rabbuna ni nga dammoo rabbuna, te nag force la nga damm ko ndax faa'il la, noonu nga war dammee karimu. Lu tax dammoo ko? Loolu moom sëñ bi dama yaakaar ne suñu borom moo ko jublu woon a xawi suturam rek. Ak jubadi baaxul. Nit ki mën ngaa woote li ngay woote, dajaleel ay say ndaw nga woo leen, waaye nga woo leen ci ak njub. Waaye xeeti bokkaale, xeetu njaaxum yoo xam ne sëñ bi bi sirri amlaakil kiraami rabbana yaa rabbana salli ala sayidina. Bi sirri amlaak, bi sirri amlaakil karimi kiraami, bi sirri amlaakil kiraami rabbana moom mooy lan moom? Al amlaak ba da nga ko bëgg a def jam'u ci malak ci Yàlla. Mu ne yallaahu yaa awwalu yaa muaxiru salli ala nabiyika almudassiru. Loolu baaxut, kenn du ko wax, kenn du wax yallaahu yaa awwalu yaa muaxiru salli ala nabiyika almudassiru, loolu kenn du ko wax, loolu baaxut sax. Ala nabiyika almudassir naat la ci nabiyi, kon daaw na ko topp, naat day topp manuutam. Kon ala nabiyika almudassiri nga war a wax, waaye bul xool la yaa mu axiru la xab wu njëkk wa daanoo rek bii ko war daanoo. Daruratu shi'ri am na nag, waaye rek du fu nekk rek daruratu shi'ri. Loolu mënta ne. Yaa huwa yaa jalla, yaa jalla jalaalul akbaru, lii moom mooy lan moom? Salli ala nabiyina, salli ala nabiyuna al mudakkiru. Bayit bi yow yaakaar naa ñeenti yàqañ ci. Yaa huwa yaa jalla, yaa jalla moom mooy lan? Ni maanaam adaatu nidaa nan lay duggee ci fi'lu maadi? Maanaam adaatu nidaa bi nga dugal ci fi'lu maadi moom lan moo la ko permettre? Loolu baaxul. Yaa jalla jalaalul akbari, jalaal bu fekkee faa'il la, jalla jalaalul akbaru, loolu mënut a nekk. Mënoo wax jalaalu bara wax akbaru, ndax akbaru fi ni mudaaf la mënta nekk, la mën a nekk, donte yow da nga ko jubloo naatal, waaye fi ni mënta taxaw taxawaay naat. Salli ala nabiyuna ci Yàlla, loolu xanaa moom mooy kon waa ji mën naa ala llaahu rek, ala llaahu, maanaam salli ala nabiyuna moom kenn du ko wax. Salli ala nabiyuna almudakkir. Waa fii moom rek Yàlla fas nga jom moom, ndax bi nga fexee ba ne nabiyuna, donte nabiyuna baaxul, fexe nga ba naxte bu fekk ci kon mudakkiru, waaye kenn du wax nabiyuna, ala nabiyina lañ war a wax. Fii mu ne yaa rabbana salli ala almuzammilu ala rasuli almuntaqa almujammilu. Bii tamit bokk na ci gën a bon moom, ndax kenn du wax yaa rabbana salli ala almuzammilu, ndax ala gi xanaa yow lu mu bon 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 nga rus ala gi, ala gi rus ko, ala gi dafa am àq. Ala gi ba mu ne yar ci biir muzammilu dafa am àq ju mu war a liggéey. Àqam mooy nga daal di koy kasral baatu muzammilu ci suuf, mu nekk ala almuzammil. Yemoo ca loolu nga def ci ala rasuli almuntaqa almujammilu abadan, déedéet, ala rasuli almuntaqa almujammili lañ war a wax, ndax muntaqa day topp ar rasul, al mujammil war koo topp, wala mu topp al muntaqa, te ñaar yëpp bu mu ci topp te daa war a kasra. Fii mu ne yallahu yaa ahadu anta samadu sayid salli ala sayidina Muhammad, boobu ñëw naa ci sànq. Fii mu ne shamsu duha nicmatu kulla muminin, moom nu ko neex la koy bindi, wal muminaati Ahmadu xayru rasixin, lii baaxut.
Kenn du wax shamsu duha nicmatu kulla mukk, nicmatu kulli la ñuy wax. Wàcceel ma fatxa gi nga tegal ma ko ci suuf mu nekk ak kasara, maanaam mu nekk ak kasara ci suuf daal. Wal muminaati ahmadu xayru raziqin, boobu baax na, waaye bon ahmadu xayru raziqin lu mooy la moom yonent bi mooy kii ngën gi wërsëgal, loolu baaxul, loolu kenn du ko wax ci yonent bi alayhi salaam. Yàlla inna allaha huwa razaqu dul quwwati al matin. Maanaam yow sa bayit yi am na ci yoo xam ne baaxut mabnan waaye baax na maanan, am na ci sa bayit yoo xam ne baaxut maanan waaye maanaam waaye baax na mabnan, am na xëy bayit yoo xam ne baax na maanan waaye baaxul mabnan, waaye am na sa yi ëpp sa bayit nag moom baaxut laa mabnan wala maanan, tëggi bi baaxut, luxa bi baaxut, naxu bi baaxut, arud bi baaxut, lañ cey wax nag moom buñ ko tekkee mu gën a nekkati jombe, loolu nag musiba la. Fi mu ne yaa rabbana salli ala al mansuuri taajul kamaali sayyidil muniiri. Taajul kamaali waroo ko wax de, taajil kamaali nga war a wax. Muhammadu taahiru xayrul xalqi arsalahu allahu bi diinil xaqi, arsalahu allahu bi diinil xaqi. Boobu de mën nañ laa jéggal ci ne baa gi mën naa am maanaa maiya. Sayidina muhammadu rasulu, déedéet, muhammadu rasul mënta nekk muhammadu rasuli. Yadul azizi nabiyil wusulu, nabiyil wusulu la ñuy wax. Bil aarifiina wa bi sirril kumalaax, bi sirri man qad salaqu wal budalaax. Waftax ilaahal baaba, waftax ilaahal baaba, loolu mënta nekk. Waftax ilaahal baabi moo mën a nekk. Albaaba fi ne nii mudaaf rek la mën doon, wala nga saasa ilaah gi kulla saa say yàlla, maanaam baatu saa, bépp saa, bépp waxtu fi ne nii moom lay jaxas, moo tax mu ne kulla saa, du kulla saa. Maanaam bu fekkee kulla saa, bépp saa nga bëgg a wax, kenn du ko bindee nii, manqué na ak taatombe. Taatombe googu manqué nag, maanaam darura shi'riya mayu ko, dégg. Wa bika nasta'iinuka al mutaa, loolu baaxul. Waaw, bayit bii de moom, bayit sa bayit bii de moom baax na, moom baax na mabnan, baax na maanan. Yaa rabbana yaa waahibal arzaaqi wa hab lana makaarima al axlaaqi. Bayit bii day baa xam nga ni moo tax ci sa xasida gi, te bi moom xanaa bi nga koy wax moom maa ngi waaru ci yàlla. Bayit bi moom baax na maanan, baax na mabnan. Waj'al salaati fawqa kulli xayri bi jaahi abduraa xayrul barri, boobu tamit baaxut. Kenn dox bi jaahi abduraa, bi jaahi abdi lañ war a doon. Raa tamit baaxut. Ba abdu, abdi nga waroon a kasar ndax mudaaf ilayhi, raa tege ci. Xayru tamit baaxut. Maanaam bay bi def nga ci ñetti benn xab bu bay bi def nga ci ñetti njaaxum. Abdu wartu doon abdu, abdi la war a doon. Raa wartu doon raa, raa la war a doon. Xayru wartu ko doon, xayra la war a doon. Taahal makkiyi sayidina muhammadu. Baaxul de. Salla alayhi rabbu samadu, rabbu samadu mooy la rabb moom baax na, waaye samadu gi wàcce kasar, maanaam damma gi wàcce ko ci suuf. Salla alayhi rabbu samadi, xanaa ànd ak rabbu samadu moom daa baaxul moom. Rabbu samadu mooy yàlla, mooy borom yàlla, borom kilifa ga, ndax samadu mudaaf la mën nga doon. Wala yow ni nga ko xalaatee ci sam xel rek nga jàpp ne noo ko tëggee baax na. Lii boo ko defoon wolof bi nga xam ne au moins namp nga ko sax nga yaakaar ne tane. Salli ala ahmad al xuruji baaxut de, salli ala ahmadi lañ war a wax. Abdul xububi baaxut, abdil xububi lañ war a wax. Saaxibil miraaj kenn du ko wax, saaxibil miraaj lañ war a wax. Bayit bi ñetti njaaxu ci. Salli alayhi sayyidil kawnayni shawsu samsu sumuusi xaamilul qarnayni, bii tamit baaxut. Ci bayit yi gën a bon la bokk. Man sax xasida gi damaa gisul bu ci baax rek. Man ba ma ko nee topp noonu baa duma fi, est-ce que sax dinaa fa jóge sax laa wax, ndax bayit yi liñ ci yàq dafa bari lool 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 lool. Xasida gi moom ngóor si ma ko yónnee ne ma Cheikh Lo Touré mi ngeen wax de bokkaale yàlla moo taarif xasida googu. Ma ne ko yow kii danga koo gàccaal daal, da nga xawi suturaam, ndax lii mu ne moom la tagg Yonent bi alayhi salaam. Yonent bi alayhi salaam day boo koy jox da nga koy jox lu set. Sëriñ Tuubaa sax li muy jox Yonent bi alayhi salaam sax ay wurus la koy tudde ak ay gànjar. Moom day jàpp ne day jox Sëriñ Tuubaa, day jox suñ borom loo day jox Yonent bi li muy bind ci alayhi salaam sax moom na muy rafete Maanaam ay day gànjaru lool lool lool, rafet lool lool, di saf luxa bu dëgër. Waaw, di saf luxa bu dëgër dëgër dëgër. Muhammadun sayyidu saadaati jumlatihim salla alayhi bi Sëriñ Tuubaa doo xool ci benn mbindam mu def benn faute grammaire abadan. Muhammadun xayru man yamshi ala qadami, muhammadun xayru man lillahi qad sajada. Waaw, xool loolu rek. Moo tax moom la muy bindal Sëriñ Tuubaa moom ay wurus la koy tuddee, moom ay wurus. Salaatu sitta bi madxi sitta, ay wurus yu gànjaru sax. Waaw, moo tax nan la wax sax: lahu alayya li wajhi llahi min sinati ila irtifaa'iya amdaaxun tura adada, lahu alayya hadaya shi'ri naafilatan li wajhi rabbi bi xubbin qad baral kabada. Oh, waaye lii mooy xasida waay, lii mooy am mbind. Waaye yow jàngoo luxal arabiyya, jàngoo naxwu, jàngoo làkk arab bi Sëriñ Tuubaa waxoon, jàngoo arut, jàngoo bayaan, jàngoo ilmu maani, jàngoo ilmu badia, muhassinaat lugawiya yi, xam-xam badia nga xam day rafetal, day taaral li ngay wax, bu jàngoo ko, jàngoo maanaam jàngoo sarf, jàngoo benn matière lugawi boo xam dañ la ma permettre ci nga mën a bind, nga naan da ngay bind xasida yi mel nii ngir bëgg koo défendre rek bokkaale googu noonu. Bëgg buñ ne Cheikh Touré ngay wax njooxam rek nga ni moo bind ci xasida gi ci Yonent bi alayhi salaam, xasida gi ab pakk képp moo bëgg a def loolu. Bëri pexe, bëri pexe nekk ci jub da koo gën daal. Xam naa xasida gi moom bu ñu doon topp du mën a jeex, moo tax nañ yemale fi premier jotaay bu subaa ñu ñëw ci deuxième jotaay bi ci décortiquer xasida gi ba soobee suñu borom bi azza wa jalla. Barakallahu fikum. Di fàttal nag li ñu jublu rek mooy leeral ni ñii demoon ca daara ja xóotal seen aliwa ji dem jàngi, moom la ñu waroon def. Ma instant bi ñu toll loolu moo leen waroon, au lieu que ñu def ko ñu dem jël seen temps bi yëpp def ko ci ay waxi njombe yoo xam ne seen yoon newu ci, waaye danañ xam ne seen lii ñu dugg seen yoon newu ci.